Nee na wérul. Nee na bi muy génn àdduna tuub na, dugg na ci diina ji. Mais Yàlla dafa ne yonent bi rek maakaana nekkul. Waxu Yàlla nag, li ma la wax démb, du ma ci werante. Parce que bu Yàlla waxee rek maakaana nekkul li nabi ñel yonent bi wala zina amanu ak ñi gëm an yastaghfiru ñi jéggalu lil mushrikiina ci ñi nga xam ne dañoo weddi. Walaw kaanu ul xurbee donte ay jegeen ñaale lañu.
Non, jéggalu boobu soo ko tafsirul wax Yàlla doo ko dégg.
min ba'di ma
Boo ko tafsiree duñ ko jullee lay taxawee, mais pas duñ ko ñaanal. Mun ta xaraam ci jullit. Waa xaaral ma wax la. Yéen su fekkee seen diine dafa xaraamal Yàlla moom ay jaamam, rey leen ñu tëdd fañ dee, nga ne yow Yàlla yërëmal sa jaam, dañ leen ko xaraamal seen diine, kon du diine yërmande.
Ahmed, jullit bu xaru loo koy àtte?
Dafa am naqar, den ko tooñ, dafa mer, dafa xaru, bugguta dund.
Léegi fu mu jëm?
Ci boromam, c'est tout.
Nga ni fu mu jëm ku xaru?
Ci boromam la jëm, dafa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, c'est tout. Dafa am naqar, dafa stressé.
Bu dee aljana lay dem?
Non, ajjana moom dafa doonul suñ mbir. Ajjana moom Yàllaay seet ñu ko neex, ka xaroo ki xaruwul xamoo ko ci Yàlla sopp quand même.
Cheikh Ahmed, Yàlla dafa indi ci sóoratul Fatxi décortiquer nitu aljana fi muy jaar ba dem aljana. Indi na ci wallazina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'un, indi na ci li furujihim xaafizin ila ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum wa innahum ghayru malumin faman ibtaxa wara zalika wa ulaika humul aadun. Yàlla day wax ni allazina yarisuna al firdaws hum fiha xaalidun. Ñi war a dem aljana, Yàlla daf leen tracé ba pare.
Waaw, gis nga aaya boobu nag am na beneen, mooy ku ko neex, man yasha. Tracé bi dëgg la de, wér na, mais ay Alxuraan nga noo compliqué. Am na beneen boo xam ne ku ko neex la, ku ko soob, loolu bokkut ak tracé bi. Nangu naa li nga wax, du ma bañ, waaye nangul ma ne am na soob.
Waa léegi yow, waa léegi ma laaj la lu gàtt, lu oyof oyof. Américains yi du ñoo moom Amérique?
Waaw, fii moom
bi ngay wut visa, waaw, bi ngay wut visa, ki ci sa ginnaaw, ki la njëkk a dem mayuñu ko.
Waaw.
Yow ñu may la.
Waaw.
Rejeté waat ki ci ginnaaw.
Waaw.
Lu tax taxaw a ñaanal ko njekk comme yow may nañ la ñu may ko moom?
Parce que du suma affaire, man dew ma woon pour ñaan njekk, dama demoon pour ut visa, ma ut am dem suma yoon, c'est tout.
Léegi nañ dem ci leneen, loolu rek laa bëggoon wax.
Du suma yoon, du am ak ko amul. Léegi yéen seen diine ji, ngeen ne noon nit ñi benn leen, waaw, géer géwél amul, buggu ñoo fatt sonnal ñu ci ñëpp benn leen, inna akramakum indallahi atqaakum, lu ne ngeen sonnal ñu, indi aaya yu ne. Mais seen diine ji nangu na jaam, esclave am na ci lislaam, jaam. Lu tax yéen seen diine nangu jaam, nit nga moom nit di ko liggéey loo ba pare? Li gën a neex ci seen jaam yéen mooy da ngeen xaramal njaalo ba pare, boo amee jaam bu la neexee tëddee ñoom ñëpp te doo takk.
Loolu fu mu tege? Amul ci diine de.
Ah.
Indil ma aaya.
Man dama cee bokk ba indi ay, man bokk ma di.
Kon wérul, moo tax mënuma la cee tontu.
D'accord, léegi bul tontu ci loolu. Léegi jaam nangu neen ko, am ngeen ko seen diine. Lu tax ngeen di ngeen nekk ci diine joo xam ne da ngeen ne dafa màndu, ah, diine ju baax la, ñëpp a yem, ba pare ngeen nangu nit moom jaam ci biir l'islam, pour la?
Est-ce que jaawale woo diine ak aada?
Non, l'islam nangu na jaam, oustaz.
Waaw, jamono jamu doon am. Jamono ji mu doon am.
Non, li waxuma jamono, islam la ñu wax, point. Nangu na jaam ba tey, nangu na ko, bul indi beneen jamono de.
Non, ba tey fii may wax ni jaam amatul, l'islam mënul nangu jaam.
Islam a ngi nangu jaam, jaam a ngi am Murtani gi, jaam am na fa, oustaz, génnal ci li nga ne.
Waaw, dama ni jaam amoon na. Bu njëkk.
Amoon na, wax ju yàqu la, ba tey mi ngi am ba ci wax
Bilaal jaam la woon. Bilaal jaam la woon.
Oustaz, yow bi ngay jàng asmaa yi ak risala ak mursid, jàng nga ci jaam, génnal ci li nga nekk, jaam am na ba tey.
Ma ne la man, mais loolu du alxuraan.
Waaye moo la jàngal alxuraan, oustaz, yow fa nga jàngee fiq di.
Waaw, dama ni la de, dama ni la, xam nga tey waxu borom xam-xam Cheikh Ahmed bokkul ak alxuraan. Xam nga alxuraan dugub la rek, waxi borom xam-xam yi, muy imam Malik, muy imam Shafi, parce que boo jàng, xam nga sharia daf dañ lay wax ni la man lam yuxit, boo peegul bi jumlati sharia, boo leen faculté fiq yi am, boo leen peegul yëpp, inkaaruhu fi mahlakatin zaria. Xam nga faculté fiq yi ñaata la? 360.
Nangu na, waaye ba tey jaam a ngi am ci lislaam léegi.
Waaw, moo tax ma ni la ni.
Lan moo tax ngeen nangu nit moom nit ci lislaam te ngeen ne diine ju màndu ngeenam? Lii mooy suma question bi, munoo bañ ne jaam am na.
Ma ni la bu jaam amee itam, aadaa ci ëpp doole diine.
Léegi nañ ñëw ci diine ji. Aadaa ëppoon, may naa la loolu. Léegi diine ji, lu tax mu nangu jaam?
Lu tax diine ji?
Nangu njaam, as njaam, njaam quoi, lu tax mu nangu ko?
Mais yow déggoo li ma la wax, dama ni la L'islam, contexte yi muy ñëwee amul. Indil ma wala mën na nekk ci alxuraan te gisuma ko, mais gisuma benn aaya boobu ndimbal ñëpp laa wax tuddul jaam. Yàlla bi muy wax ndimbal yëpp tuddul jaam. Yàlla tuddul jaam. Bi muy dimbalee ba dimbalee jeex yëpp, Yàlla tudd ci jaam. Léegi nag mën na am beneen aaya indi fi muy waxee jaam, mais dama ne la gisuma ko.
Léegi su ma la dégloo, da nga ma bëgg a wax ne islam amul jaam.
Gisuma ko.
Non, waxuma loo gisul.
Déggoo ma la.
Léegi am na loo yow yaa ngi gëm Yàlla gisoo ko, gëm nga yonantu gisoo ko. Su ma wax bi du gis nga ko gisoo ko. Su ma laajte bi mooy yow oustaz Mohamed Mbaye, da nga weddi ne jaam am na ci l'islam, loolu nga wax.
Dama ni la, waxuma la déedéet, dama ni la mën na am mu nekk aada. Dama ni la mën na nekk aada, aada bu fi yonent bi ñëw fekk ko fi, aada boobu di dox. Tey mënoo fekk ñi gëmul nga ni leen bàyyi leen diine, bàyyi leen, bàyyi leen jaam yi, dàq leen jaam yi. L'essentiel
que lu gën a neex loolu mu aaye ñu ko, jigéen ak sàngara gën a neex jaam, daf ñu ko aaye ñu bàyyi ko.
Moo yéefari laa wax, mais ci biir jullit ñi dem nañu ba yow xam nga nee nga Mauritanie, Mauritanie dugg naa fa, mais xëy na gisuma jaam wala aada la ci ñoom, mais du diine, Cheikh Ahmed.
Diine l'islam mu ngi attewoo jaam, oustaz Mohamed Mbaye.
Waa léegi indil ma ci tegtal ma nangul la ko, gisuma ko.
Ok, yow mi nekk jullit di tontu pour làmmiñu l'islam, su ma déggee sa question mooy islam amul jaam.
Gisuma ko.
Te musuta nangu jaam.
Aada laa ko jàppee rek.
Ok, boroom xam-xam yi dineen la dal suba, dineen la weddi fii weddi yu métti. Sénégal xam nga ñoom lu ñu mën. Ku wax waaye duñ wax.
Déggoo li ma la Ma ne la islam moo fi fekk jaam, Ahmed. L'islam indiwul jaam dugal ko ci diini. Islam daa ñëw fekk fi jaam.
Islam, xoolal, islam indiwu fi dara ndax dafa mujjee. Islam moom moo fi mujj. Diine Ibrahima yéen islam tàngal ceeb la rek. Islam moom dafa sélectionné ci Esa. Islam tàngal ceeb la.
Waaw, wa al yawma akmaltu diine, nee naa la innama bu'istu li utammima, yonent bi dafa ñëw pour mottali rek.
Waaw, islam tàngal ceeb la, dafa fekkoon Isa, Nuh, Ibrahima, Daawuda, mu dajale sélectionné, jël tàngal ceeb def diine ji. Moom dara beesu fi lépp. Waaw, xanaa gisoo weeru koor sax biñ koy daganal ngir ñi la jiiti woon. Kon diine ji moom de fekk fi ba indiwu fi dara, yépp a bees yi, yépp tàngal ceeb la rek. Mais suma question moom, bi fi fekkee jaam nangu na ko.
Weddiwu ma ni, weddiwu ma la de, mais dama ni la indil ma fu l'islam waxee jaam. Xam nga weddiwu ma la.
Non, man dama jàpp ne oustaz da nga mënta tontu laajte bi nga rasu, waaye yaa gën a xam ne l'islam am na jaam, parce que dofoo dina jàpp la, jàng nga jaam, jàng nga àttee jaam. Da nga daw question bi parce que amoo réponse bi, waaye xam nga ne jaam am na. Nga bëgg koo kal ci débat, indil ma, indil ma pour su ma indee nga dajji, te yow mënoo maa tontu. Oustaz, convaincre, yaa gën a xam ne jaam am na.
Yow mi ni ma am na jaam, dama bëgg nga ni fii lañ ko teg, ma doog lay nangul. Mais dama ni la man l'islam bi muy ñëw fii la fekk jaam.
Daf ko fi fekk, dugal ko ci biiram, nangu ko, dafa nangu jaam. Yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu demaan xare, ku wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah da ngay rëcc, da ngay nekk ci jàmm. Mu jox la xaalis, neexal la, ñu may la jabar, nga dugg ci lislaam. Mais ku bañ, nuñ lay def?
Ñu teg ay daan ci sa kaw.
Dañ lay def jaam saa yoo bëgg gëmee Yàlla gore.
Non, jaam bi ngay wax
ko xare, maanaam yonantu da jógee xare, sam ay nit nii di séddoo, di séddale.
Non, jaam bi ngay wax, Cheikh Ahmed, jaam bi ngay wax déedéet, mooy nit ki ñu teg ko ay punition, parce que booba kaso amul comme tey kaso bi am. Cheikh Ahmed Cissé wax lu mu war a wax ci Sénégal, ñu jël ko, mënuñu ko def jaam, ñu dugal ko ci kaso bi, bàyyi ko fa. Et utiliser ko.
Ñooñu moom ay duulkat leen, man waxuma ñooñu, ñooñu du te représenté.
Yow nag Ahmed Cissé heure bii lay tëdd, heure bii lay jug, mais nekkul ne jaam l'islam dafa ni da ngay dem nga jënd jaam, parce que l'islam la ikraha fi diini, diine amul forcé. Te boo bëggee forcé Yàlla tere.
Foofu baax na. Ma ñëw ci Cheikh Omar Fouti Tall. Diine amul forcé, moom lan moo tax mu daan takk ay xare di xeex ak nit ñi te diine amul forcé? Cheikh Omar Fouti Tall moom lu tax?
Parce que sama góor gaa ngi noonu waay, maam Cheikh Omar Fouti Tall radiallahu taala anhu, uani bi shawqin lam azal fihi faniya, taxayartu min luqya lazi kana hadiya. Maam Cheikh Omar lahu lafa fi amri ilahi junuduhu li nashri ida lillahi lam yubqi xaaliya. Maam Cheikh Omar shahirun lada sudan wal biidi kullihim yusawi bihi daanin wa man kana xaasiya. Maam Cheikh Omar abu diini wa taqwa aqu sidqi wal huda walam yarda ma laysa al ali anhu radiya azufun ani dunya Maam Cheikh Omar ilallahi muntahan waliyun amirul muminina maaziya. Nitu Yàlla la woon, chef de ta guerre la woon maam Cheikh Omar. Ma may la loolu. Kooku li taxoon mu taal jihaad, dafa roy ci yonent bi. Lu taxoon yonent bi taal jihaad? Parce que da doon bañ ko dal ci kawam. Maam Cheikh Omar xam ni l'islam bu toogee ñu rey ñi mu jot a am, mu taal jihaad défense. Bu yéefari woote mu jóg. Wa bi xayrihi, dafa am ñoo xamante ne yonent bi ci njëkk ak teraanga ci la waxee ak ñoom ba ñu gëm. Wa fi xaylihi, am ñoo xamante ne dafa takk xare daw songi leen, dugal leen ci l'islam. Jalabal wara wa bi xaylihi, ñii xeex moo tax ñu dugg ci l'islam. Wa bi xayrihi, ñii mu communiquer ak ñoom communication ba dugal leen ci l'islam. Mu roy ci yonent bi rek, yonent bi jug xare, mu jug xare.
Loolu du suma question de. Suma question bi mooy diina du forcé. Lu tax muy forcé nit ñi l'islam, di jàpp, di rey, di dóor? Loolu mooy suma question.
Déedéet, ikraha fi diini, ki ne ci biir diine lañu lay wax. Cheikh Ahmed, tafsir bi la ikraha fi diine mooy ci biir diine. Pourtant concept kaddu bi xëy na déggoo ko. Dama ne la ikraha fi diini, diine amul forcé. Mooy Yàlla daf lay wax ne la boo defee nangam lañ la def nangam. Mais ki ne ci biti te gëmul diine, kooku nekkagul jullit. Mais bi mu duggee ci diine laa wax. Mais ki nekkagul ci diine, l'islam dafa ne ah attaque. Cheikh Ahmed, nit da ngay taxaw, buñ la waree songu nga défendre sa bopp, parce que l'islam diine jàmm la.
Non, moom da daan attaqué di moom moo fi samp Maba Jaxu Ba, ñu jàpp nit ñi di rey ñi ñu. Mais diine du forcé. Yow kii ceddo la, gëmut la, mu ngi ci boppam, doo ko bàyyee. Loo ko demee di ko rey? Cheikh Omar Foutiyou Tall tam moom ku ko sant loolu?
Yombalal leen. Maam Cheikh Omar dafa leen nammalaloon.
Dégg naa ne ñaata xare la def?
Maam Cheikh Omar mu ngi def 270 xare.
Mais loolu ëpp na. Ñaata nit la rey?
Ñaata?
Ñaata nit la rey?
Maam Cheikh Omar rayul nit. Cheikh Yàlla waxul, xoolal, maam Cheikh Omar Foutiyou rayul nit pour weddi yonent bi. Ñaata nit la xarel ñu laal suuf? Cheikh Ahmed, li ngay laaj mooy diine. Maam Cheikh Omar
Non mais Cheikh Omar, non, Cheikh Omar Foutiyou Tall moom dañ ko yónniwut ci ñun.
Ata wuyu ma nag, taxawal foofu. Shahirun dafa demoon ba nekk ku siiw la da suudaani ci ñu ñuul ñi wal bii di ak ñu weex ñi.
Ba pare mu jàpp nit ñu ñuul ñi di leen rey pour diine quoi. Cheikh Omar Foutiyou Tall tamit.
Waaye yusaawi bihi daanin wa man kaana xaasiya. Maam Cheikh Omar dafa demoon ba siiw comme mel ni mu mel, mu xam ni tubaab yi dugg nañ fi pour not diine. Maam Cheikh Omar samp jihaatam, taxaw, yor jaaseem, xool ñi àndoon ak tubaab yi pour jéem leen a xeex, mu faagaagal leen ngir yokku leen, dugal leen ci diine.
Ba pare moom Cheikh Omar, tarixa bii nekk Tijaan, moom dégg naa moo fi indi doole ji. Moom ku fi dugg moo la ci dugal. Lan lay lay Yàlla suba yomal xeer ne dëkk bi yëpp fii ba Guinée Conakry, ba Mali, ba Sierra Leone, ba Nigéria, ba Niger moo leen def Tijaan.
Waaw.
Moom lan la war a lay Yàlla? Diine ni mu mëtee mu mët, moom mu ñëw jël tarixa bi tasaare ko fii pour lan tamit? Ku ko wax loolu, ku ko def loolu.
Cheikh Ahmed, diine bi muy mat dafa am ndollent yoo xamante ni ni ma la ko mën a leeralee. Xam nga, al yawma akmaltu lakum diinakum, akmaltu lakum diinakum mooy yonent dootul wàccaat. Bu yonent dul wàccaat, Yàlla dafa am ay nit ñoo xamante ni lan moo tax al ulamaa warasatul anbiya yi. Boo duggoon Màkka tey, yow dem nga Màkka, dem nga Medina. Tey boo demee Màkkatal Mukarrama, gisoo fa lu yonent bi moom. Boo demee Medina, gisoo fa lu yonent bi moom, parce que wiraasa yonent bi xam-xam la. Boroom xam-xam yooyu ñëw, Yàlla wax ci Alxuraan ni ittaqullaha, ragal leen Yàlla, wa yuallimukumullah, ngir Yàlla xam jàngal leen. Jàngal leen boobu Yàlla jàngal leen, fa la Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif jaar. Yàlla di ko xamal, di ko xamal wàllu maarifa, muy xam maarifa, di dund maarifa, di xam maarifa, di dund maarifa, ba jaar ci yoon woowu nag ba gisanteeg maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bëccëgu yoor yoor. Maam Cheikh Omar Fouti di xeeñcu tariqa yi, ndax Yàlla dafa ne ci Alxuraan: yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi wasila. Yàlla nee na sant ragal leen Yàlla, waaye wut leen ku leen jokkale seen diggante ak seen
Mottali leen m yi, def leen ko 1 million na gaaw.
Wabtagu ilayhi wasila, Yàlla ni wut leen ku leen jokkale seen diggante ak seen borom. Jokkale boobu nag, yonent bi Yàlla dafa tax amul fu nit di téye ci moom. Yàlla mooy xool nit mu téye ci moom, wala mu xool nitam, mu xool yonent bi téye ci moom, yonent bi xool ay nit téye ci ñoom, mu doon benn calale. Cheikhuna Ahmad Tidiane ñëw, Mouhamadul Ghali ñëw, Cheikh Sukayru ju ñëw, Noonu maam Cheikh Omar di leen xencu, di leen xencu, di leen xencu ba dugg Medinatul Munawwara, tëdd guddi, gént ya muy gént tafu ci Cheikh na Ahmada Tidiane Chérif, ñëw jël tarixa Cheikh nag di ko doxal. Mu am charte comme ni l'islam.
Yéen daal Seen mbir mi yëpp tëdd guddi gént la, yomb na de, tëdd guddi gént. Man léegi su ma xëyoon ma ne dama gént Yàlla jox ma tarixa, ñeme nga ma wax da ngay fen.
Mais l'islam lu ci ëpp gént la ñëwee.
Non, am na li leer ci l'islam ñëwut ci gént de, oustaz.
Comme lan?
Alquran musta ñëw ci gént.
Ak lan?
Ñëwut ci gént. Or ñëwut ci gént. Kalimatu shahada ñëwut ci gént. Li leer ci l'islam te am njëriñ ñëwut ci gént.
Avant Yàlla di ko yónnee rek da ko gént. Li ngay wax ni yëpp, yónnent gi moo ko njëkk te daf koo gént.
Non, non, bi mu ko géntee taxul mu woote, ci gént lay am, mais réalité dañ koo fekk ci xeer wa, njett ko, xoj ko ba muy bëgg a dee, mu door a woote. Maanaam yéen ñi di tarixa, seen mbir yi C'est facile quoi.
Gaa yaa ngi koy wax.
Ay dafa gént kii, kële dafa gént kii, dafa yomb.
Yonent bi Non, wala
ngeen di nel lekk ba suur di gént rek. Su ngeen
Mais noddu ci gént la ñëw, noddu ci gént la ñëw.
Mais nodd bokkut sax si julli, mën nga julli te doo nodd.
Ibrahima rendi Ismaïl ci gént la ñëw.
Moom.
Yusuf li ko doon li ko def.
Non, bàyyi leen ma xoolal yéen, lii dafa yomb, ay nodd ci gént la ñëwoon. Mën nga doon nodd
Sallallahu alayhi wa Balaa mu doon ruya xitaabun kazal ilqaau min malakin maratibul waxyi la tartab wala tahimi. Yonent bi dakaa gént.
Non, mais ba mu ko géntee, yonent bi taxul mu woote de. Xadija géntoon na yonent, mais taxul mu woote.
Xaaral ma wax la bi ci des, riñaan gi yonent bi da koo gént.
Non, bi mu ko géntee taxul mu reñaani, daf ko gént ba pare mu dem physically, jëmm ji moo dem.
Mais li nga wax laa lay dëggalal, dama la bëgg a wax ni la l'islam li ci ëpp daa ñëw ci gént, ndax ñëw ci gént gi mooy
Man ma weddi la, ma ne la li am solo ci lislaam géntuñ ko, dama laa weddi. Li am solo ci lislaam, am solo ñu war cee jàpp muy diine, ñëwut ci gént de. Bàyyi leen di jàppandoo ay nodd ci gént la ñu nodd, su ñëwee ci gént mën nga julli te doo nodd.
Ci xamet li am solo ci l'islam, li am solo ci l'islam yëpp passé tur jullee ci gën a fort.
Mais julli géntut ko.
Waaw, mais gént na jëli ko.
Géntul jëli ko, dafa demoon ci jëmmi boppam jëli ko.
Mais dama ne la gént gee ko njëkk ruya, dama la wax ne la
Mais ba mu ko géntee ba non.
Isral Isral manaami jalun wa hakaza yaqasun, gént na géntaat géntaat ñetti yoon di dem di jëli doog a gént.
Oustaz. Waa oustaz, bul foyee suñu xel yi. Ba mu ko géntee taxul mu digal nit ñi julli, dafa dem physically jëli julli, ñu door a julli. Li am solo ci wax ci diine l'islam du gént. Mais yéen suñ ne nii rek seen tarixa yi, waaw, Cheikh Tidiane dafa gént, Cheikh Omar Fouti Tall dafa gént, Maodo dafa gént, Sëñ Touba dafa gént, di ñu sonal ba pare. Yéen seen mbir yëpp ci gént ngeen ko aj, da ngeen di lekk ba suur rek nelaw gént di ñu ko wax. L'islam ajuwul ci ay gént, arrêté leen. Cheikh Omar Fouti Tall léegi dafa dem tëdd Màkka, mu gént kan? Lan la gént?
Yow sa yow bi ñu lay tëj Sénégal géntoon nga ko.
Mais loolu du dara, kaso la rek, den ma tëj tëj nii mu jeex.
Wax nga ma ko. Waa léegi yow tey dama lay wax ne la nguuru yonent laa la wax ni Yuusufa lu mu am ci àdduna ci gént la ko amee.
Non, daf ko njëkk a gént, mu nettali ko baayam Yankuba, mu ne ko bu ko wax kenn, mais gént gi dafa doon réalité.
Muy benn gént la.
Pas gént gi rek, dafa gént mu doon réalité.
Waa gént gi moo doon réalité, muy benn.
Waaw.
Yonent Yàlla Suleymaan, géntam li ko def li mu doon ci gént la jaar. Yonent Yàlla Yunus li mu am ci gént la jaar, nettali ko buur bi, wax ko dëkk bi ni mu war a demee, at yi nii lay demee, at yi nii lay demee. Ñu xool ñoom ñaar, effectivement mu demee noonu, mu jël ko def ko secrétaire am, mu xëy jox ko nguur gi. Cheikh Ahmed, diine li ëpp ci diine day ñëw ci gént. Nit gént ba pare benn affaire, ñaata yoon ngay gént dara ni lii ñëw na? Yonent bi da ngay tëdd guddi gént ko.
Mais soo yeewoo mu jeex, oustaz. Yéen réalité ngeen ñu indil ba pare teg ko ci gént, looluy suma problème. Man weddiwuma gént de. Non, ata dama bëgguma leeral la ne weddiwuma gént. Ñun fii réewu tubaab da ngay gént dara mu am. Ñun awma problème ci gént. Te gént ak yonantu bokkut ak gént ak kudut yonantu. Yusufa lam gént du toll ak su Seexu Tijaan génte ak Cheikh Umar Fuutiyu Taal radiyallahu anhu, du bokk, du benn.
Baal ma foofu, bul dem. Cheikhu Tidiane rek bi nu xëyee laaj ko ni ko sa daraja ak daraja saxaaba yi bu ëpp doole, dafa tontu ni ka tayril xataadi maa dabi bin nu maylati. Cheikh ni cëru mala, cëru saxaaba yi ñu ngi mel ni ay picc yu naaw ca kaw, sama daraja man Cheikh maa ngi mel ni gunóor buy dox ci suuf. Kon xam nga ni moom nangul na saxaaba yi ni fa ñu toll ci Yàlla moom Cheikh.
Waaw, moom Cheikh nangu
li mu am, li mu Waaw.
Moom Seydina Radiyallahu anhu nangu na.
Li mu am ci may.
Léegi problème bi nag mooy Cheikh Omar Fouti Tall kan la gént nga ne?
Maam Cheikh Omar Foutiyou Tall. Déggul ma la.
Kum gént nga ne kan la gént?
Bugguma di dugg foofu sax, ndax ñi fi nekk ñëpp ci live bi nekkuñu ay tiijaan. Dama bëgg a topp actualité.
Du dëgg lu ñuy waxtaan di ko nëbbu. Kon ñeen da ngeen am seen théorie yu ngeen defar, suñu waxee ngeen naan non, kii du tiijaan, mais dëgg mën nañ ko wax fu nekk. Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Parce que am na koo xam ne boo ko weddee yàqu te waxtaane ko nekkul ko penc. Mais am na koo xam ne Cheikh, boo ko bëggee waxtaane, Maam Abdou Aziz Dabakh, pour ma tëb loolu bëgguma cee wax Maam Abdou Aziz Dabakh, Cheikh Ahmed, Maam Abdou Aziz Dabakh, Maam Abdou Aziz Dabakh. Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Dafa ni fa munkiru isba Cheikhi Tijaani xisyuka baani. Maam Abdou nee na fa munkiru, yow mi nga xam ne yaay wedde xisba Cheikhi Tijaani, kuréelu Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif yi, xis yu ko sa gàcce baani mu ngi nii may jàkkaarloo. Te munuma la, ñi may convaincre mooy ñiy Tidiane ci biir live bi, mais ñi dul Tidiane munuma leen a convaincre ci moom.
Non, non, non.
Léegi nag comme live bi ñëpp a fi daje.
Non, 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 xoolal, bugguñ nga convaincre ñu, dama bëgg nga wax ma rek lu leer naññ. Moom bi mu demee Medina, kan la doon tarbiya foofu?
Non, demul Medina pour tarbiya, dafa demoon pour joxe ji farataam. Tëdd guddi. Tëdd guddi. Fekk Seex Sukayri mag ña ña nga fa. Mu tëdd gént Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Mu ne ñii ni Muhammadul Ghali la, boo ko joxul Cheikh na Ahmad Muhammadul Ghali, Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif, ñu jël lépp jox ko ko. Ci la yeewoo ni ko: ah man day ki gént de, ah man day gént naa biig Cheikh. Mu ni man nañu la jox tarixa bi foofu ca Médine, ca Màkka la ñu joxe maam Cheikh Omar tarixa bi, jox ko charte tarixa bi, mu wëlbatiku waat, tourné waat, jaar ci dëkk yi mu jaar, dugaat Sénégal, dugaat Mali. Cheikh
Nekk na Tijaan balaa muy dem Medina de.
Mais charte tarixa bi foofu lañ ko joxe.
Déedéet, nekk na Tijaan, nekk na muqaddam, falan yeggee ci maqaama doon cheikh, xalifatan min xulafaa'i Sidna Cheikh radiyallahu fala maqaama bi fa la ko amee, waaye Tijaan la balaa muy dem de, te dafa demoon tarbiya ji ak nekkul ci gént la ko amee de.
boo Déedéet, déedéet, boo jëlee tarixa bi rek yegg nga fa baydatuhu tubaaxu.
Déedéet, yaa ngi jël nga jël naa te yegguñ, jël taxut a yegg de.
Non, yow mën ngaa bañ a garanti sa egg.
Mais yow yegg googu oustaz, foo yegg?
Waaw, mais man natt naa sama bopp, xam nga fu ma yegg?
Ah.
Nattuma sama bopp ci egg ci Yàlla, dama natt sama bopp ci innal abraara la fi naimin wa innal fujaara la fi jahimin. Ñi baax
neexal sa bopp rek, mais yegg goñ oustaz, ñu ngi ci yoon bi. Ku yegg da ngay yegg, yow da ngay neexal sa bopp, ina labra di lay nii rek. Mais dama la bëgg a xamal ne Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu anhu, ba man maa ngi wax sa mel ni ku xam ci moom dara, te man gëwuma ko man, mais dama la bëgg a xamal ne ba mu laataa muy dem Madinatu Munawwara, fees na ci màndi xam-xam zahiran wa batinan, nekk na muqaddamu Cheikhu Tidiane, te tombewul jamono ak Sukayrij de. Ñoom Maodo ñii ak Maam Alaaji Abdoulaye Niass ak Baye ñoo tombe ak jamono Sukayrij.
Non, Mouhamadul Ghali.
Non, yow yaa tudd Sukayrij, ma ne la.
Mouhamadul Ghali, Mouhamadul Ghali.
Dafa compliqué, man bugguma ci am xam, man bokkuma ci, man su ma yoon nekk dafa compliqué.
Mouhamadul Ghali.
Dineen waxtaan ci loolu, dinaa la expliquer lu bari. Su live bi jeexee mën naa am ma nekkaat Tijaan, ma wax ak yow. Léegi seen diine ji ngeen ne diine tolérance la, mais dafa am benn tappale bu sew bu ma gis. Yonentu daf leen digal ne su ngeen nekkee ci réewu jullit yi, ci réewu ñu dul jullit, na ngeen leen génnee. Maanaam yéen ci seen biir, ku bàyyi lislaam na ngeen ko dàq mu dem, wala ngeen rey ko. Te ngeen ne diine ju du forcé, waaye man tey su ma noon gëw ma Yàlla, gëw ma yonantu, ma murtat, da ngeen may rey.
Dëgg la.
Te ngeen ne du forcé. Loolu tappale la, forcé la di.
Déedéet, kooku de a riddatu lañ koy tuddee, ko murtad.
Waa léegi yéen ngeen ne du forcé, man la neex, gëw ma Yàlla, gëw ma yonoon, ngeen jàpp ma rey ma.
Mais Cheikh Ahmed, wax naa la ni la diine dafa am tëralin boo xamante ni Yàlla moo tëral ni yonent bi. Gis nga alxuraan, yonent bi moomu ko wax la yu ko Yàlla wax ni ko nii ak nii ak nii mooy doxee. Alxuraan daf lay nettali lu xewoon yonent Yàlla. Est-ce que yonent bi tu moom la alxuraan wàcc, Cheikh Ahmed?
Nangu naa loolu.
Ñeenti yoon la turam ñëw. Waa Moussa, ñaata yoon la turam ñëw ci alxuraan?
Bëri na.
Yaa bani Israël, ñaata yoon la seen tur ñëw ci alxuraan?
Dañoo foor suma xeet wi.
Parce que Yàlla dafa am lu muy wax ak ñoom.
Oustaz, banni Israël la ñoo gën ku Yàlla bind.
Waa mais déet, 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 déet. Yaa bani Israël uskuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala
alamin. Min baadin, Yàlla mu ne moo leen gënal ci ñenn ñi. Ñun ñoo gën, ñun juif yi.
Waa bi nu ñëwee ñun nag, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar.
Loolu hadis la wala alxuraan la?
Alxuraan. Yàllaa wax ni kuntum, yéen xeetu yonent bi, xayra ummatin, yéenay gën ji xeet, uxrijat linnaas, man Yàlla maa leen seppi ci biir.
Yàlla moom ay waxam moom, yow sëñ bi, xeet wu ñëw mu ne la yaa gën. Yàlla moom ñëpp la faral, dafa baax rek, buur bu yaatul moom ñëpp la faral. Ñun juif yi wax nañu ñoo gën, mu wax nasaraan yi ñoo gën, ngeen ñëw jullit yi mu ne leen yéen a gën. Ma Yàlla moom kan moo bon ci moom?
Waaw, parce que jamono bi muy am mooy ñooñu li ñu nekkoon te mu neexoon Yàlla, Yàlla booba ñoom ñoo xew. Yàlla day expliquer yonent bi li weesu rek. Waaye xoolal mboolem yonent yi fi jaar, maamadat ca kayfa tarqaa ruqiyakal anbiyaau, maamadat fatratun min ar-rusuli illa an basharat qawmaha bikal anbiyaau. Amul benn yonent bu fi mës a jaar boo xam ne boo demee ba sa mission di jeex di nga mës a junj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi Isa mujjee ñëw bay waaja dem nag, ci la déclaré tur bi mu génn, ci la wax ne nu mu tudd waaye wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmed. Ah, man kat damay dem, man Seydina Isa, waaye am na kuy ñëw sama ginnaaw, kooku yonent bi. Kooku nag bu ñëwee nag moom, mboolem diine yi fi nekkoon yëpp ak diineem la boole muy benn diine. Yàlla ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas.
Dafa am beneen laajte bu ma lay bugg a laaj. Yéen ngeen ne seen diine ji ku julliwut bokkut.
Déedéet.
Baay Faal yi toog fii, ñoom duñ julli, duñu oor. Ñoom bokk nañ ci lislaam wala bokkuñ?
Cheikh Ahmed, waxuma ku dul julli bokkoo ci lislaam. Mën nga bokk ci lislaam. Dafa am luy dugal nit ci lislaam, mooy ci la dugg, ci la bokk. Dafa am daan bu Yàllay daan ki dul julli. Dafa am daan bu Yàllay daan ku dul julli, am daan bu Yàllay daan ku dul woor, am daan bu Yàllay daan ki mën a génne azaka te joxewu ko, am Yàlla daan bu Yàllay daan ki mën a dem Màkka te demul.
Ok, léegi Baay Faal yi duñ julli, ñoom julli leen wala duñ julli? Ñoom moom, ñoom duñ julli, duñu woor, ñoom xam neen ko, ñu ngi fi dëkk ak nit ñi ci réew mi. Ñoom julli leen wala duñ julli?
Ay jullit lañu, ndax ci biir diine lañu judd.
Oustaz, yaa mën jamono nag.
Bu boobaa nag nga laaj ma ndax ñi ngi jëf jëfi jullit wala jëfuñu jëfi jullit, ma ne la demal nga laaj leen ko ñoom.
Oustaz, oustaz, yow ko mën jamono nga. Oustaz, yow nga ne ku dul jullit doo jullit, ma tudd Baay Faal nga ne jullit leen.
Dama ni la ay jullit lañu benn, ma ne la waaye lii tax duñu julleek duñu war, demal nga laaj leen ko ndax ci jullit lañu dund, ndax ñu ngi wax ashhadu an la.
Oustaz, yaa ngi jënd galaas ci question Baay Faal yi de.
De xanaa kon bàyyi ma daaneel. Dama ni la ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ku ko wax nangul ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jullit nga. D'accord nga ko wala d'accord ko? Waaye ndax yaa ngi pratiquer ci biir jullit li jullit ñépp di def laa lay wax ni la ndax jullit a nga koy def wala bokkul.
Waa léegi Baay Faal yi ñoom duñu julli, duñu oor. Léegi loo wax ci loolu, loo ci xam yow?
Waaye day jullit lañ.
Man xaw ma, man bokkuma ci yéen, man bokkuma, man yow laay laaj, yow mi ci bokk.
Bu boobaa da ngay jël numéro téléphone wala nga jël paas dem ba ci seen biir, nga toog nga ni leen du ngeen julli, fa ngeen ko teg. Xam nga man ñàkk julli bi ni ñàkk julli xaw ma fu ñu ko teg ñoom.
Mbay Ma mbay man bëgg naa la ba pare.
Ñàkk woor bi Ñuy ñàkk woor xaw ma fu ñu ko teg ñoom.
Mbay, man bëgg naa la ba pare, xam nga lu tax?